Sa jikko ji nga yore yow, bu ko weccee leneen. Jikko ju rafet yi nga amee yow, bu ko soppeek leneen. Ma Demba ji saxul, ma Samba ji saxul, ñoom dañ ko weccee woon ak leneen. Ma Demba ji saxul, ma Samba ji saxul, ñoom dañ ko weccee woon ak leneen.
Ma Samba ji saxul, ma Demba ji saxul, ñoom dañ ko weccee woon ak leneen. Ma Samba ji saxul, ma Demba ji saxul, ñoom dañu soppi seen jikko.
Damay sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, ñaan suma waajur, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Sama yaay ji fi nekk, Yàlla na ko Yàlla dolli gudd fan, Yàlla may ko wér. Wane rek ni ndigal rek moo fi tax a toog, monsieur le gouverneur moo ma tax a toog ci dëkk bi. Nangu maa génn man fi ñu toll. Soo ma ni woon kaay dem France, ñu lay fay milliard par mois, du ma dem, ndax sama baay dana ma toogal ci dëkk bi. Kon loolu day naa sant Yàlla. Soo toogee ci dëkk bi nag, bañ lay décorer chevalier de l'ordre national du mérite, te le chevalier de l'ordre national du mérite kenn du ko joxe ku dul le président de la République. Kooku bon ndam mënta weesu loolu, Cheikh Mandiaye. Mais may seere mbooloo mi, danaa sant le président Macky Sall, parce que lii boo gouverneur war a takkal léegi, moom mooy signé décret bi, kenn du ko signé ku dul moom. Te ku la koy takkal it, ku mënti doon, dalay wax ni maa ngi la koy takkal ci ndigalal président de la République, muy gouverneur di ministre di ku mënti doon, ci ndigalu président la koy takkale. Kon dafay mel ni président moom mooy signé décret pour takkal nit chevalier de l'ordre national du mérite. Kon nag bu ma toogee fii, war nañ koo sant, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla jàppale ko, ndax loolu teraanga la. Mais gërëm it ki nga xam ne kii moom la teraanga yi jaar ci moom. Du ma toog mukk une journée entière te gisuma ko wala woowu ma wala ma woo ko. Kon su fi ñëwee tey présider cérémonie bi, ah tubaarkàlla, teewal fi gouverneur, dama koy sant, gërëm ko, ndax sama digganteeg moom mat na sëkk. Te damay ñaan Yàlla balaa yàgg, ci barke taw bii muy taw, Yàlla nga am nomination ci barke Sëñ Fallou Mbacké mu ñu bokk. Gërëm nag samay mbokk, monsieur le gouverneur. Nit da ngay commencé ci gërëm say mbokk. Ñii sama baay ngi toog di Alaaji Basiru Mbàkke Njaay, moom rek laay tudd, ak Cheikh Mandiaye mi nga xam ne mooy suñu xalifa, di magu mag, di suñu mag. Soo leen tuddee ñoo yóbbaale ñépp. Famille Bandaar kenn desul. Su Baye Bass toogee, grand Mandiaye toog, famille bi yépp tubaarkàlla mat na sëkk. Cheikh Mandiaye jërëjëf, Baye Bass jërëjëf. Yàlla na Yàlla bàyyi leen fi. Lu ñu am yéen la, parce que boo amee baay bu baax, am mag yu baax, tey dégg ndigal, tey xool fi ñu la jaarloo, boo fa jaar rek doo am problème. Te it fu ne mën nañ fa toog ni Mandiaye suma mag, fu ne mën naa faa toog ni Baye Bass suma baay, te doo am kersa. Ndax bu ñu Yàlla nattoo woon ñu am mag ju mel ni mu war a mel, wala baay bu mel ni war, dañuy sonn, waaye du tee ñu nekk suñuy mag ak du nekk suñuy baay. Kon Cheikh Mandiaye jërëjëf, suma mag la, suma xarit la, suma nijaay lañ ko tuddee.
Alaaji Ale, lii sunuy waajur rekk la. Su ma fàttali ko, Alaaji Ale, bi ñuy tànn communicateur traditionnel yi, ñu war leen a génne Sénégal, ñu dem représenter Sénégal ca Guinée, yow yaa deman ak Alaaji Samba Wa. Bul fàtte keroog ba lu ñu Souleymane Jules Diop wooyee ci ndigalal njiitu réewum président Macky Sall, tous les communicateurs traditionnels bokk dajale dajaloo foofu ci Dakar, ñu def ci hôtel ba 2 fan. Keroog ba ñuy tànn ne kan mooy wax ci turu communicateur traditionnel yi, Yàlla daf ñoo dimbale ñu tànn Alaaji Samba Awa Njaay mii toog, mu wax ci tubaab, wax ci wolof. Ñu dellu si tey, président Macky Sall di tànn lii mu ko takkal tey, di ko tàttagal ay préfet ki gouverneur ak i directeur ak i ministre. Di gërëm njiitu réew mi président Macky Sall, ndax daf ñu bàyyi xel ca aw askan ku ca teral kenn yaa teral ñépp. Mu tànn ci communicateurs yi ci Sénégal, yëkkati médaille bi takkal ko Alaaji Samba Awa Ndiaye. Su ko takkalee Alaaji Samba Awa Ndiaye nag, takkal na ko géwéli Sénégal yépp, Waaye géwéli Njaareem ñoo ci ëpp doole. Njaay Jaata, ñu ngi lay ñaanal médaille bi, Yàlla la jig ci barke Sëriñ Ateex Mbakke, barke Sëriñ Fallu Mbakke, Yàlla la jig Njaay, ndax yàqaloo ñu dara. Yaay suñu mag ci sama diggante ak yow, dama ko wax waxati ko, dama koy seede tey ci télé bi ak ci rajo bi, ñépp di ko déglu. Da nga ñëw ci sama kër, fekk sama papa, sama baay Amari Ngom toog, ñu bokk nuyoo, ma am bis nga andil ma ay teraanga. Ma ne papa, mu ne ma ne ko Alaaji Samba Awa day sama mag ju baax ji moo ma andil teraanga yi ci sama bis. Mu ne ma Baara, waxaatal li nga wax. Ma ne ko Alaaji Samba Awa sama mag ju baax ji moo ma andil teraanga yi ci sama bis. Mu ne ma Alaaji Samba Awa romb na sa mag, Alaaji Samba Awa sa sëriñ la, ndax baayam mooy sa sëriñu baay. Loolee ñu ànde ko, yàqaloo ma dara, yàqaloo kenn dara. Njaay, ñu ngi lay ñaanal fa nga bëgg a egg, yow ak sa njaboot gi, Yàlla nga fa egg, ndax sunu sag nga, sagu Njaareem nga, sagu Sénégal nga. Maa ngi dogu ci Yàlla ak yonent bi, su fekkutoon lii Mimi Touré di ñëw, kenn du ma fi njëkk, kenn du ma fi mujj, waaye yaa ma jox ndigal ne ma demal foofa, parce que su ma fa newul, newuloo fa, mën nañ koo jàppe neneen. Kon demal nekkal ma fa. Kon fa ma nekkan yow laa fi nekkal. Ale mii nag ñu ngi lay gërëm, suñu mag nga, suñu nijaay nga, suñu papa nga. Di gërëmaat gouverneur bu baax, di gërëm préfet, di gërëm mboolem autorité yi, di gërëm Serigne Mandiaye ak suñu baay Bas ak famille Bandaar yépp, di gërëm say soxna, waaye di ñaanal sunu yaay yi, Yàlla ko Yàlla yàggal ca mànd ak wér. Maam Góor Seen mu baax moomu nga xam ne mooy borom dànq seen, barki démb laa ko fekk. Di gërëm nag président Demba Maam Ndiaye mii nga xam ne président ba muy tànn, moom it daf koo tànn mu jiite couverture maladie universelle. Ca wax naa la ne yàqalul Njaareem dara, moom it du nekk sunu mag di sunu xarit. Yàlla Yàlla guddal fan. Kon Alaaji Ale, vous avez la parole.
Sama xarit la lool nag, ndax Yàlla moo ñu boole, ñu bokk benn kër gu xam ne fa la ñu naanee, mooy kër Sëñ Fallu. Xëy na looloo tax mu gën ma bëgg. Xëy na xaritu ñëpp la ci administration bi, mi ci préfet yeeg, mi ci sous préfet yeeg, ba ci ñëpp, ba ci membre CRD yëpp seen xarit leen. Donc vraiment Samba Awa, toutes mes félicitations. Di gërëm aussi sa ñaari soxna yi. Léegi bi may dugg, mi ngi may tooñ na man maay sa patron. Ma ne ko d'accord naa, d'accord naa, yaay sama patron, parce que yaa ngi sa diggante ñaari soxna yi, mais boo ñëwee sama bureau maay sa patron. Waaw, donc di gërëm ñëpp. Donc ñu lay invité, monsieur Samba Awa, à vous lever. Au nom de la Constitution, au nom de Son Excellence, Monsieur le Président de la République, en vertu des droits qui lui sont conférés, Monsieur Samba Awa Ndiaye, vous êtes élevé au grade dans l'Ordre national du Mérite par Son Excellence, Monsieur le Président de la République. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Jërë ngeen jëf. Merci.
Merci, merci monsieur le gouverneur, jërëjëf. Moom leer na, merci. Defe naa lii seet na xol de. Yaakaar naa ne ah Fatou, ah ma soxna, merci beaucoup, merci. Ana borom bi?
Ah.
Sa jikko ji nga yore yow, bu ko weccee leneen. Jikko ju rafet ji nga amee yow, bu ko soppeek leneen. Ma Demba ji saxul, ma Samba ji saxul, ñoom dañ ko weccee woon ak leneen. Ma Demba ji saxul, ma Samba ji saxul, ñoom dañ ko weccee woon ak.